Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Nu fas yéene indi leen naafila ak tey jii tolloog guddik fukkeel ga ak ñeent ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax na ne guddik fukkeel ga ak ñeent ci weeru koor, ku ca julli juróom-ñetti rakka, juróom-ñetti rakka, juróom-ñetti rakka nag ñeenti sëlmal lay doon. Rakka bu ci ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, teg ca Izaa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon. Juróom-ñetti rakka, rakka bu ci ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, Izaa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon. Mel na ni nee na ku ko def day mel na ni ku saraxe junniy diinaar, goreel junniy jaam, lele junni ñu xiif, te des na nangu ak julleem ak kooram, te des na ko musal ci ayu àdduna ak àllaaxira wépp. Te bu bis penc baax dana bokk ci ñi nga xam ni duñu jàq te duñu tiit. Te des na ko ràmmuloo ci ñi waroon a dem sawara lu ko soob, mu yóbbu leen àjjana te deesu leen xisaab. Kon lii mooy ngëneelu jullik tey jii doon guddik fukkeel ga ak ñeent ci weeru koor, war a doon juróom-ñetti rakka, rakka bu ci ne Faatiha nga cay jàng benn yoon, Izaa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon. Juróom-ñetti rakka nag ñeenti sëlmal lay doon. Yal na Yàlla sunu Borom fayal nu Sëriñ Souhaïbou Mbacké.